Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur ya ñu bokk. Suñu waxtaan ak yéen tey mi ngi jëm ci kàddu yoo xam ni suñu mbokk, suñu xarit, suñu soppe, di nit ku baax, di imaam bu mat imaam, di boroom xam-xam bu maandu, waaye bu am fit ci li muy wax ak li muy taxawe. Ñu koy wax Cheikh Ahmadou Rafahi Mbacké, atalallahu baqaa. Yàgg na ba ñuy soog a tàmbali vidéo yi, defoon nañ fi benn waxtaan ci moom, ci lu mu fi waxtaane woon, ñu am ca suñu gis-gis bu xaw a wuuteeg moom. Bañ ko defee, toog nañoo toog a toog ba daawu jéeg, li may wax 2017 wala 2016, daawu jéeg, waaye doxa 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 dox jël vidéo booba dugalaat ko ci internet, daal di cay bind sëñ Momar Diagne attaque wala bokk dénonce sëñ Ahmadou Rafahi. Vidéo bu am lu jege 10 at ak nangam, nga xam ne nit ñi rambaaj ak jaxase la ñuy taxawee. Ndokk nag ba nga xamee ne ba mu ne tegg ci loxoom, mi ngi may dégg, da caa gis lu bokkut ak lañ ko bëggoon a won, mooy waa ji daal yow lay xas, waa ji yow lay weddi, waa ji yow la contre. Ndokk ndax nit la. Mu wooma, ñu waxtaan waxtaan wu sedd xol, wu rafet ci diggante ñaari jullit yuy wut a defar ci pénc mi. Moom moomu nag la yokk tuuti, wala ma ne ma sof ca la nga xam ni moom la doon wax ci taxawaayu Aïda Diallo. Waxtaan woowu sax, su ma juumul nag, yàgg na tuuti. Loola mu wax nag ne la fay xew moom du dëgg-dëgg diine, lu ñuy mën a tudde en tout cas l'islam. Moom l'islam nekkul ca loola. Moom l'islam nekkul ci tëgg, nekkul ci fecc, nekkul ci jaxasoo, nekkul ci yooyu. Lu ko ko tudde nag, yow yaa ko ko tudde. Loola nag moom, li wolof yi di wax naan di tàqamtiku te sexoolu saf, loolu kon nax sa bopp la. Kon loolu moom, ku lu waay néew néew xam-xam xam ni yenn yi ñuy def ci réew mi fii tudde ko lislaam, moom du lislaam. Waaye nag ñu andi ci ay leeral tuuti ci ni Aïda ak ñeneen ñi nga xam ne dañoo bokk ci njabootu boroom këram. Moom boroom këram boobu, bi nga xamee ne mi ngi sos mbiram moomu, dañu ko caa bàyyi mu nekk ci boppam. Amul kenn ku ko ne lii nga nekk jaaduwul. Xanaa léeg-léeg mu wax wax joo xam ni jàpp nañ ne waxuwul ci pénc mi, ñu génn wax ca ñun suñu grain de sel, dellu toogaat fa ñu toogoon. Waaye ña ko waroon a wax ne ko lii nga ne du li, te mën na am buñ ko ko waxoon mu dégg leen, waxuñu ko ko. Su ma juumul, Cheikh Sidil Mokhtar rahmatullah alayhi, ba mu seexalee soxnaam noona mu defoon, woo ko ne ko lii du fi amee.
Mu deltu ginnaaw ba ne ko sama ceex gi sax bu la neexee nga dindi ko. Loolu moo doon taxawaay bi waroon ci diggante nit ñi ak moom ba muy dund. Kon doon nañ ko dimbali ci mu gën a teg yëf yi ca yoon wa. Mu nekk ca loola, nekk ca ba jóge fi, soxnaam ca yoon woowa la nekk nag te wàccagul. Moom mii di soxnaam it, ay nit ñoo xam ne ñii seen baat moo gën a kawe baatu Momar Jaañ, ëpp ko xorom, ñoo ko ubbil seeni bunt di ko naatalal li mu ne. Mu gëm ne li mu nekk loolooy dëgg. Ku xam nit ca njàlbeenu mbiram ak nii muy waxe ci fan yi nga dégg ko ak xatraayu gi ak xuppe gi, da ngay xam ne kii moom wóolu na boppam léegi. Wóolu na boppam, kenn mënatu ko delloo ginnaaw. Bu dee tëgg mi nag ak pecc mi, réew méppay tëgg di fecc fii Sénégal. Wax leen ma fii benn bâche boo romb ci mbedd, nit ñi tëgguñu, nit ñi fettasiwuñu, nit ñi nekk ñuy fecc ba bët set ñu dem tëri. Di woy, di baatre, di jaxasoo. Bâche boo fi dem looloo fa ne. Bâche ya ñu yaakaar ne sax xëy na nuru na luy nuru diine, ci diggu mbedd ma lañ ko naan déng, yenu ca àq joo xam ne ji lu ñu am ciw yiw bâche ba lekk ko. Takk ay rajo këpp koy nit, amuñu fu ñu ko jooyee, nga fanaan ak ñoom ba fajar. Lijjantiwoo seen doom yi war a nelaw, lijjantiwoo ki war a xëy liggéey, lijjantiwoo sax ka nga xam ni kii dafa feebar te biru bi mën koo tànqal. Kon looy jële ci sa bâche boobu nga tudde Yàlla, tudde ko lislaam? Bu dee nekk gi mu nekk nee na sëriñ la, ami taalibe. Xanaa kay moos li ñu miinoon ci turu sëriñ ak taalibe wala santub sëriñ ak taalibe moom la amul, moo tax ñu ne ko mënu fee ne. Dafa sant Jàllo, Jàllo miinuñu ko ci sëriñ ak taalibe ci réew mi. Waaye lii jigéen ci réew mi ñu leen di sukkal, di leen raamal, di leen jox àddiya, di bësi seeni tànk, ñu toog ca kaw, seeni moroomi maam ak seeni moroomi baay ak seeni moroomi ndaw ndey toog ci suuf, ñépp a ngi ciy teg bët ci ay jigéen. Ñépp vidéo yaa ngi ci. Kon kay Ayda ñàkk sant Jàllo moo tax kenn waru koo toogal ci suuf. Cheikh Ahmadou Rafaay am na misaal bu mu joxe. Ci ñàkk a jaayante góor ak jigéen, jigéen toog ñuy jaayanteeg moom. Misaal bi mooy suñu maam Aïcha radiyallahu taala anha. Dëgg la, kenn jaayantewuloo na moom bi fi yonent bi jugee. Waaye bi fi yonent bi jugee, baayam a fi nekk. Xanaa du dem di jéem a fa xëccoog baayam. Ay moroomi baayam ñoo fi nekk. Muy gune gu tuuti ci jooju jamono. Waaye lu ñu jaayante, ñàkk a jaayante, ñàkk a jaayanteeg moom, am na ñu faroon ak moom, rawatina ba coow la jibee. Am na téere boobu dama ko xool, xaw ma fu mu ne ci version arabe bi, waaye version française bi mooy bii, Al Fitnatul Kubra, la grande discorde. Ku ko jàng Da nga xam ne am na ñu jaayante woon ak Aïcha radiyallahu taala anha, rawatina keroog ba muy jàkkaarloo ak Ali ibn Abi Talib karramallahu wajha. Kon jaayante ak Aïda Diallo dafay fekk moom ay doomam la fi fekk, jëkkëram wala boog ñu rafetal ko boroom këram moo ko joxoñoon joxoñ yu siiw, du benn du ñaar. Kon nag loolu moo fi nekk de. Comme nag mbir mi moom du diine, ña nekk ci seen bopp di doxal lu dul diine, dañ leen cay bàyyi rek. Bés boo xamee ne nag jalgati nañu ci dara loo xam ne lii day gàkkal diine, ñu taxaw wax leen ne leen loolu du moom. Waaye tëgg ak fecc nag moom kenn sañu ko tere kenn koo yiliful. Laa ikraha fi diin, qad tabayyana rushdu min al ghayy, fa man yakfur bi taaxuti wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwati al wusqa la nfisaama laha, wallahu samiun alim. Kenn du forcer kenn ci diine ji. Ku nekk ci jub xam nga, ku nekk ci dëng xam nga. Bu ñu nekkee nag ci réew moo xam ni ay góor a ngi ne léng, xamuñu dara dara ci diine, dara. Ay nit topp leen ci turu diine, ñu leen di nas buum ci seen bakkan jëme leen fu dul diine, ñu leen di raamal, di leen liggéeyal, di leen jox seen alal. Gis naa ci sax ñu ñuy bës di leen upp, mel na jaam akub sangam. Jàngaloo leen, yaroo leen, yeewoo leen, amaloo leen njëriñ, waaye faf nawloowoo leen. Loolu bu ko góor mënee def, gëmloo ay nit ne leen dama leen di defal fii walla fële, lépp di ay nax nag. Kon jigéen ju muus mën a def na ñoom. Yow sa dara du diine, ay nit toppale ci ay caaxaan, nga jëme leen ànd ak ñoom ngeen jëm ci toskare. Jigéen ju muus day dikk tànn ci ay gaay ànd ak ñoom di def na yow. Loolu kat mooy mbirum Aïda mi. Am na fii ay góor yu fi jiite mbooloo, Aïda leen tane. Ndax lu Aïda sax léeg-léeg ñu ne dégg naa mu yóbbu ca daara ja ceeb xawma wala togg yóbbul leen. Ma laaj nag mbokk yi, entreprise boo xam ne bii ay milliards la yor, nit am ko, ak lu entreprise nag muy lu mën a liggéey di juri milliard, ñu ne boroom entreprise bi kaay tëj sa entreprise bi, te gisul leneen lu mu jàpp nag lu dul entreprise ba. Ba noppi entreprise yu mel na moom nekk ci wetam, kenn tëj loowu leen. Loolu moom day doy waar. Nga fekk nit yor entreprise am buy dox, nga ne ko sa entreprise bi waaw dafa xatal yoon wi wala nangam nangam, da nga koy tëj, te gis entreprise yeneen a ngi xatal yoon wi wala ñuy def lu dul noonu, tëj loo woo leen, nga ne borom entreprise booba moom tëjal, te moom gisul leneen lu mu mën a jàpp, te moom loola di ko jurali milliard mu cay tedd fii li ñuy tudde teraangay àddina, nga ne ko yow entreprise bi da nga koy tëj. Est-ce que loolu it na xel nangu na ko? Kon li Sëriñ Ahmadou Rafahi wax, kenn mënu leen a dindi ci li ñu ne. Diine ji ñu bokk daal ak réew mi ñu bokk ak valeur yi ñu bokk, bés buñ ko jalgatee daañ ñu dégg. Waaye nañu tëgg bu baax, nañu fekk fecc bu baax. Yamalu fa sa yara allahu amalakum.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.